Di leen di jaajëfal rek, di wax ni ñu ngi féliciter, ñu ngi rafetlu organisation forum bi, di féliciter ACIS, waaye di wax ni thèmes yu ñu choisir nekk nañ ay thèmes yu am solo. Mu ñëw nag aussi ci contexte boo xamante ne bu war daal, ndax au niveau international gis nañ li fa xew, gis nañ impact yi mu mën a indil fii ci suñu dëkk. Donc bu ñu bëggee protéger suñu dëkk ci jafe-jafe yooyu nga xamante ne du ñàkk au niveau international ñu jànkonteel ko, il faut ñu fexe ba di produire fii, waaye ñu produire ko à grande échelle. Te loolu li ñu koy may moom mooy industrialisation. Waaye di wax ni thème bi tamit mu ngi am solo, ndax ñu ngi nekk ci contexte zone de libre échange continentale africaine. Te zone de libre échange continentale africaine, Sénégal joué ci rôle bu am solo. Ñu gis ni tamit ci dëkk Afrique yi, ci seen njënd ak njaay, li ëpp ci produit yi ñuy weccoo mu ngi nekk ay produits yu jóge ci industrialisation, ndax 100 boo jël, 41 ba 43 mu ngi nekk produit boo xamante ne am na valeur ajoutée, alors que boo xoolee li ñuy weccoo ak ñi nekk mbitimu réew ji bokkul Afrique, loolu 100 boo jël xëy na 17 rek wala 18 rek ñoom ñoo ciy nekk loo xamante ne am na valeur ajoutée. Kon tey jii lii suñu njëriñ ñun Sénégal, waaye tamit Afrique, moom mooy fexe industrialisation bi mu am fii ci Afrique, waaye aussi gën a dëgëral suñu échange ak pays africains yi. Bu boobaa dina ñu amal njëriñ pour population bi. Donc dañuy féliciter waa ACIS, di gis ni am nañu yeneen thèmes yu ñu traité yu mel ni concurrence déloyale, nga xam ne dafay gàllankoor ñi nekk ci wàllum industrie. Donc loolu yëpp am na solo. Suñu service yëpp ñu ngi taxaw seen wet pour indi saafara ci jafe-jafe yi nga xamante ne ñoom ñu ngi koy jànkonteel. Dafa am processus, ndax xam nga lépp looy def doo jóg rek, doo ne bërëb rek àgg fa nga jëm. Waaye bi ñu commencé, bi ñu jëlee mesures yi, am na application boo xamante ne commencé nañ ko, service yaa ngi mobiliser, waaye lépp luñ ciy def dañ ciy boole waxtaan. Donc am na ay gàllankoor yoo xamante ne commerçant yi soulevé nañ ñu ko, état bi jël na mesures yi war. Tey jii bu ma fi jógee am naa réunion ak ñoom, donc pour ñu gën a aussi sensibiliser membres yi. Kon am naa yaakaar ni dinañ fa àgg incha Allah lu yàggul. Waaye dañuy soxla aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy consommateur ñu dugal seen loxo ci mbir mi, ndax ñoom ñoo nekk ci wetu commerçant yi. Ñun boo xoolee contrôle bi dañ koy def de façon tournante. Donc ñi nga xamante ne ñooy dund ak boutique yi aussi, bu ñu gisee ni prix yi respecté wuñu ko, ñoom ñoo war a mën a saisir service du commerce, ñu mun a intervenir. Waaye dinañ ci dolli communication. Gis ngeen ni tàmbale nañu yenn communication yi, dinañ ko gën a yaatal incha Allah. Waaye tamit association de commerçants yi dinañ ci gën a jàpp, waaye tamit bëgg nañ association de consommateurs yi ak consommateurs yi ci seen bopp ñu jàpp ci, ndax objectif bi ñun ñëpp ñoo ko war a viser, ndax état du Sénégal dafa def ay effort yu am solo. Donc tey jii ñun ñëpp, comme loolu suñu moomeel la, ñun ñëpp a war a fexe ba li tax état bi def effort yooyu ñu gis njëriñ ji. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Tey, comme ni ngeen ko xamee, dañoo organiser woon ab forum sur le commerce et l'industrie. Ki ko organiser nag mooy ACIS, di Association des commerçants et industriels du Sénégal. Association des commerçants et industriels du Sénégal nag, turam rek la wuyoo. Kuréel la goo xam ne dafa ëmb ay commerçants ak ay industriels, waaye mu ñaari secteurs yoo xam ne bokkul te jege lool. Waaye tamit mboolem ñi yëngu ci secteurs yi, moo xam ci niveau bu ñu mën a doon, moo xam dañoo doon ay capitaine d'industrie yu mag, wala ñoo xam ne ay transformateur kese lañ, waaye moo xam dañoo doon ay importateur yu mag, wala ay opérateur économique yu mag, wala ñu doon sax ay marchand ambulant, wala ba ci ay tablier, ñëpp la ACIS di soxlawoo, yittewoo seen ay jafe-jafe, di xool nan lay def ba saafara ko. Beneen bi ci des, forum bi nag, li tax ñu jëfandikoo ko, ñu utiliser, ñu organiser ko, dañuy jàpp ne ñun dañoo war a développer, dañoo war a participer ci développement wu réew mi, ci émergence su réew mi, comme ni ko président de la République di waxee, à travers des projets yu mu dégage yu bëree bëri. Am ci ay réalisations yu jot am, ñu ko ci félicité, am yu nekk en cours, ñu koy ñaanal wax dëgg Yàlla mu àgg ak jàmm aussi, parce que Sénégal loolu la soxla. Mais ñun, pour participer ci loolu, mënuñu lu dul def ko à travers ci li ñuy yëngu. Kenn ku nekk ca la nga nekk, ca nga mën a def loo xam ne mooy jëmale sam réew kanam. Ñu nekk ci commerce lañ nekk, ci industrie lañ nekk. Donc loolu moo tax ñu woote forum bi ngir waxtaan ci lu jëm lu ñuy def ba développer ñaari secteurs yooyu, ndax jàpp nañ ne bu ñu développé suñu secteurs yi ñu nekk, ñeneen ñi des ñu développé secteurs yi ñu nekk, kon Sénégal mooy développé wu en final. Donc loolu lay demee. Léegi nag Ñun ñu jàpp ne tamit développer secteur bi, ñun dong mënuñu ko, parce que ñun dong nekkuñu ci. Moo tax te it ñun dong dafa am ñu ko seqal. Ñu ne ah, ñi nga xam ne mooy état kat, nañ ko ci woo. Service yi mu mettre en place, nga xam ne seenu sas mooy fexe ba liggéey bi ñi nekk ci commerce ak industrie di liggéey mucc ayib, ñu woo leen ci pour ñu ñëw waxtaane jafe-jafe yi, andi ci seen xalaat ñoom tamit. Waaye ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteur privé bi tamit di ci yëngu te nekkuñu ACIS, ñoom tamit dañoo am leur mot à dire, ñu tàllal leen loxo. Moo tax gis ngeen ñu baree bari teew nañ fi, ñoo xam ne bokkuñu ACIS waaye ay opérateur économique lañ. Ñoom tamit dañoo war a jàpp ci liggéey bi. Waaye également ñu gis ne pour mu nekk liggéey boo xam ne dafa tegu ci xam-xam, nekk lu solide, lu wóor, ñu ne nañu woo ay borom xam-xam yoo xam ne ay jàmbur Yàlla lañ, dañuy maandu, seen xam-xam rek la ñuy jëfandikoo. Moo tax ay experts yu bari woo nañ leen ñoom tamit ci différents thèmes yi nga xam ne moom lañu choisir, ñu war cee joxe seen i xalaat. Bu ñu noppee ci xalaat yooyu nag, ci la ñuy mën a jàpp ne ah, jafe-jafe yi nag en réalité lii la. Boo defee ñu identifier jafe-jafe yëpp, jéem a xool yan yoon la ñuy jaar ngir résoudre ko pour mën a àgg ci li nga xam ne mooy développement secteur privé, un secteur privé national fort boo xam ne dina mën a yóbbu économie réew mi fu sore sori. Loolu nag, thème yi ñu choisir may nañu yaakaar ci ne buñ ko jàngatee jàngat bu xóot biñ ci am yéene biñ ci am, bu àggee, résultat yi ñu xaar dinañ ko am, mooy maanaam les vrais problèmes ñu identifier ko, am ay yoon yu leer yoo xam ne tamit buñ ci jaaree danañ jëm ci li nga xam ne mooy li ñu bëgg, muy solution. Te thème yooyu, thème principal bi wax naa leen ko, ah, c'est le secteur privé national à l'épreuve des faits la. Donc moo ëmb ñetti thèmes yoo xam ne benn bi modernisation des marchés la soxal, te loolu urgence la, parce que bis bu Yàlla sàkk ñu ngi gis jafe-jafe yi nga xam ne ñi marché yi ñi ngi koy jànkonteel, lakk yeeg insécurité beeg ak yu bare bari, insalubrité beeg. Bu ko defee gis nga barki démb sax lakk gi am ci salle de vente, ci cadre boobu lay dugg. Mais am na beneen thème boo xam ne dafa soxal concurrence déloyale. Ministre bi jot na cee détaillé lu am solo, am na ñu ko war a waxtaane. Waaye am na tamit loo xam ne soxal na industrialisation, parce que am réew mënoo boo waxee ne da nga bëgg a développer rek, faaw nga wax industrialisation, parce que faaw nga wax transformation. Loolu mooy créer li ñu tuddee valeur ajoutée, mooy créer richesse, créer emploi. Bu ko defee secteur bi mën a dëgër, parce que ku la dàq produire moo la ëpp avenir ci wàllu économie. Te gis nañ ne li ëpp ci réew mi ñun dañuy importer, te notre économie dafa extravertie, c'est basé vers l'extérieur, te loolu lu ndaw a ndaw rek mën na indi gàllankoor ba am répercussion ci réew mi, te bu boobaa du gën. Mais également ci jamono boo xam ne nag dañuy wax waxu ZLECAf, nga xam ne un marché commun la ñuy créer à travers le continent africain. Donc pour ñu profiter ci nan la ñu war a def, est-ce que industrialisation nekkul loo xam ne exigence la, impératif la? Yooyu yëpp war nañ ci xalaat. Mais de toute façon bu ñu génnee ci loolu daal, jàpp nañ ne daañu tënk loo xam ne danañ ci mën a sukkandiku ngir mën a atteindre suñu objectif, comme ni ma ko waxee, mooy yoon ñuy jaar ba jëmale suñu économie ci kanam. Abdourahmane Syll, secrétaire général de ACIS, association des commerçants et industriels du Sénégal.